Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñuy sant Yàlla, julli si Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yi tàmbale suñu kàddu rek si baalu àq bépp Sénégalais ak bépp jullit ci weeru sell wu ñu jóge. Di ñaan Yàlla lépp luñ si jaamu Yàlla, Yàlla nag Yàlla nangu si barke Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Biral suñuy kàddu rek si ay propos yu ñu dégg démb, le ministre Birame Souleye Diop wax ko, ñi ku ko yaakaar ci làmb, bu ko tuddee làmb, bu ko tuddee ngénte, bu ko tuddee match de football, am na ci droit wax ko, parce que kuy dem ba xamatoo fi nga jëm, da ngay dellu fi nga jóge woon. Te nag Sénégal du ñu toll fi nga xamante ne wax dëgg Yàlla duñu war defaraat toogaay yi, jubbantiwaat rang yi, ndax depuis 1960 ba léegi ñu ngi raam, mënuñoo fexe ba jóg pour taxaw. Bu Yàlla dogalee nag am génération bu ñëw bi nga xamante ni Yàlla def na seen xol ak seen xel pour ñu liggéey réew mi, li ñëpp bokk, ñëpp jot sa lu ñu leen war a, duñoo war a sant Yàlla bu baax, jàppale leen. Waaye nag bu ñu waxantee dëgg rek, muy man di sama morom, ñun Sénégalais duñoo bëgg lu yomb trop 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 trop, ndax lance luñ fi toog moo muy dox, muy dox rek, toog muy dox rek, kañ yëpp génn seen pax, ku nekk génn di ñaxtu. Waaye nag du man kenn kay bokkuma sa moo ko gën. Yow tudduñu sa tur, tudduñu sa carte, publier wuñu sa numéro téléphone, joxuñu sa adresse, alors mu nga génn di patti patti lu ne nga koy wax. Gis nga, nañu waxante dëgg, làmba ji bu ñu waxee dëgg ci Yàlla doo nga tax bu muy metti démb Sénégalais di xeex, ñuy rey doomu Sénégalais, du kenn ku nekk ci axlu làmb ku jóg défendre leen wala xeexle leen. Benn benn yu si jotoon sax di jéem a di wax dëgg sax, duñu dem seen ay laaf. Soit que boo dee lutteur en activité, dootuñu la tëggal combat, soit que boo dee promoteur bi nga xamante ni da nga xaw laale foofu sax, duñ la jox journée. Waaye léegi nag lan la ñu bëgg léegi? Promoteur bi Yàlla dimbal na ko mu lijjanti xaalisam, ab bailleur la, tëgg na ay combat am, wut na ay sponsor am, jaay na ay tikkeem, fay na mbër ay mbërëm. Waaye léegi lu ñu bëgg alors? Du ñu bëgg li ñëpp bokk, ministre yi di ko jël wala maire yi di ko jël, alors di ko jox benn nit bi nga xamante ni moom dafay jaay marchandise am pour gagner ba pare, te lu mu gagner da ko yóbbu si compte banque am wala mu yóbbu ko ci këram. Léegi lu Sénégal yëpp war a bokk, ñu jël ko jox ko kooku. Nga tuddee fi ab ministre combat lamba, mu jël 20 millions wala 30 millions wala 40 millions si li Sénégal yëpp moom, ñëw jox ko promoteur bi. Promoteur bi jaay ay tikem, def ay sponsor am, wala axlam gagné na wala gañewul, Yàlla moo xam, mu jël dugg si compte banque am. Sénégalais buy souffrir am ordonnance 6000 francs, du promoteur moo yëkkati 1000 francs yi, 1500, 6000 francs yi jox la pour nga jënd ordonnance. Ku ci am xew, du moom moo yëkkati jëndal la nag wala jox la loo solo. Gis nga nu ñuy waxante dëgg, ñuy wër di mbépp mbépp yëpp parce que yaakaaruñ dundee seen ñaq wala seen wërsëg. Ku nekk nag mi ngi jóg nag di contrecarrer li Birame Souleye jox. Man de maa wax en tant que ancien lutteur, Birane Diop alias Lac de Guiers 1, bu benn directeur wala benn ministre nangu ñu lay parrainer drapeau, ngay jël alalu réew mi di ko yóbbu si làmba ji di ko joxe, qui que soit. Man suis pour contre. Waaw, li Birame Souleye wax, ministre yëpp ak directeur yëpp ñoo war a taxaw wax. Du ñu toll fi nga xamante ne li ñëpp bokk, ñëpp si war a jot. Réew mi du ñoo war a génn ci ndóol gu ñu nekk, ku nekk mën a defal sa bopp wala ku nekk mën a dimbali sa bopp. Waaye boo amee xew, doo yaakaar lu dul di wër duut ko la dimbali, te nga juddoo ci réew mi, ceeroo ci réew mi, màggee ci réew mi wala tekkee ci réew mi. Sénégal Yàlla dimbali ñu, may ñu ay teraanga ak ay ressources yi nga xamante ni war nañu mën a dund ba génn àdduna, suñuy doom ak suñuy sët sëtaat ñëw dund ba génn àdduna.
Te duñu ñee kenn. Lu ko tàmbalee Thiès ba ba ngay dugg Richard Toll, ba Dagana, ba Boqal, ba ba ngay dem Gaye, suuf sépp tàlli, ndox maa nga fa, jant baa nga fa. Waaw, lu ñu xotti àll yi, immigré yëpp dellu Sénégal dem bay. Ñu nekk Sénégal yëpp topp naan diwee sa maam, diwee sa maam, ñu dagg leen ay hectares ñu dem bay. Waaye jàngal la ni ngay nappee, may la jën, jàngal la ni ngay nappee moo ko gën. Nu ñu xam ne nag réew mi il faut mu soppeeku ala kulli xaal, ku mu neex ak ku mu naqadi, il faut réew mi soppeeku. Benn lobby mun ñu fi nekk rek encercler nit ñi rek, lu leen neex mooy am, lu leen naqadi lu am, di wër si bureau yeeg ci ministère yi rek di liggéey seen bopp. Boo fi ay jamono passé, boo toogee si média yi di tudd tur Ousmane Sonko sax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñuy sant Yàlla, julli si Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yi tàmbale suñu kàddu rek si baalu àq bépp Sénégalais ak bépp jullit ci weeru sell wu ñu jóge, di ñaan Yàlla lépp luñ si jaamu Yàlla, Yàlla nag Yàlla nangu si barke Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Biral suñuy kàddu rek si ay propos yu ñu dégg démb, le ministre Birame Souleye Diop wax ko ni ku ko yaakaar ci làmb, bu ko tuddee làmb, bu ko tuddee ngénte, bu ko tuddee match de football, am na ci droit wax ko, parce que kuy dem ba xamatoo fi nga jëm, da ngay dellu fi nga jóge woon. Te nag Sénégal du ñu toll fi nga xamante ne wax dëgg Yàlla duñu war defaraat toogaay yi, jubbantiwaat rang yi, ndax depuis 1960 ba léegi ñu ngi raam, mënuñoo fexe ba jóg pour taxaw. Bu Yàlla dogalee nag am génération bu ñëw bi nga xamante ni Yàlla def na seen xol ak seen xel pour ñu liggéey réew mi, li ñëpp bokk, ñëpp jot sa lu ñu leen war a, duñoo war a sant Yàlla bu baax, jàppale leen. Waaye nag bu ñu waxantee dëgg rek, muy man di sama morom, ñun Sénégalais du ñoo bëgg lu yomb trop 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 trop, ndax lance luñ fi toog moo muy dox, muy dox rek, toog muy dox rek, kañ yëpp génn seen pax, ku nekk génn di ñaxtu. Waaye nag du man kenn kay bokkuma sa moo ko gën. Yow tudduñu sa tur, tudduñu sa carte, publier wuñu sa numéro téléphone, joxewuñu sa adresse, alors mu nga génn di patti patti lu ne nga koy wax. Gis nga nu ñu waxante dëgg, làmba ji bu ñu waxee dëgg ci Yàlla doo nga tax bu muy metti démb Sénégalais di xeex, ñuy rey doomu Sénégalais, du kenn ku nekk ci axlu làmb ku jóg défendre leen wala xeexle leen. Benn benn yu si jotoon sax di jéem a di wax dëgg sax, duñu dem seen ay laaf. Soit que boo dee lutteur en activité, dootuñu la tëggal combat, soit que boo dee promoteur bi nga xamante ni da nga xaw laale foofu sax, duñ la jox journée. Waaye léegi nag lan la ñu bëgg léegi? Promoteur bi Yàlla dimbal na ko mu lijjanti xaalisam, ab bailleur la, tëgg na ay combat am, wut na ay sponsor am, jaay na ay tikkeem, fay na mbër ay mbërëm. Waaye léegi lu ñu bëgg alors? Duñu bëgg li ñëpp bokk, ministre yi di ko jël wala maire yi di ko jël, alors di ko jox benn nit bi nga xamante ni moom dafay jaay marchandise am pour gagner ba pare, te lu mu gagner da ko yóbbu si compte banque am wala mu yóbbu ko ci këram. Léegi lu Sénégal yëpp war a bokk ñu jël ko jox ko kooku. Nga tuddee fi ab ministre combat làmb, mu jël 20 millions wala 30 millions wala 40 millions si li Sénégal yëpp moom, ñëw jox ko promoteur bi. Promoteur bi jaay ay tikem, def ay sponsor am, wala axlam gagné na wala gañewul, Yàlla moo xam. Mu jël dugg si compte banque am. Sénégalais buy souffrir am ordonnance 6000 francs, du promoteur moo yëkkati 1000 francs yi, 1500, 6000 francs yi jox la pour nga jënd ordonnance. Ku ci am xew, du moom moo yëkkati jëndal la nag wala jox la loo solo. Gis nga nu ñuy waxante dëgg, ñuy wër di mbéb mbéb yëpp parce que yaakaaruñ dundee seen ñaq wala seen wërsëg.
Ku nekk nag mi ngi jóg nag di contrecarrer li Birame Souleye jox. Man de maa wax en tant que ancien lutteur, Birane Diop alias Lac de Guiers 1, bu benn directeur wala benn ministre nangu ñu lay parrainer drapeau, ngay jël alalu réew mi di ko yóbbu si làmba ji di ko joxe, qui que soit. Man suis pour contre. Waaw, li Birame Souleye wax, ministre yëpp ak directeur yëpp ñoo war a taxaw wax. Du ñu toll fi nga xamante ne li ñëpp bokk, ñëpp si war a jot. Réew mi du ñoo war a génn ci ndóol gu ñu nekk. Ku nekk mën a defal sa bopp wala ku nekk mën a dimbali sa bopp. Waaye boo amee xew, doo yaakaar lu dul di wër duut ko la dimbali. Ti nga juddoo ci réew mi, ceeroo ci réew mi, màggee ci réew mi wala tekkee ci réew mi. Sénégal, Yàlla dimbali ñu, may ñu ay teraanga ak ay ressources yi nga xamante ni war nañu mën a dund ba génn àdduna, suñuy doom ak suñuy sët sëtaat ñëw dund ba génn àdduna ci duñu ñee kenn. Lu ko tàmbalee Thiès ba ba ngay dugg Richard-Toll, ba Dagana, ba Boqal, ba ba ngay dem Gaye, suuf sépp tàlli, ndox maa nga fa, jant baa nga fa. Waaw, lu ñu xotti àll yi, immigré yëpp dellu Sénégal dem bay. Ñu nekk Sénégal yëpp topp naan diwee sa maam, diwee sa maam, ñu dagg leen ay hectares ñu dem bay. Waaye jàngal la ni ngay nappee, may la jën, jàngal la ni ngay nappee moo ko gën. Nu ñu xam ne nag réew mi il faut mu soppeeku ala kulli xaal, ku mu neex ak ku mu naqadi, il faut réew mi soppeeku. Benn lobby mun ñu fi nekk rek encercler nit ñi rek, lu leen neex mooy am, lu leen naqadi lu am, di wër si bureau yi ak ci ministère yi rek di la gën seen bopp. Boo fi ay jamono passé, boo toogee si média yi di tudd tur Ousmane Sonko sax.